Bëgg xam na li ko la moom na bëgg. Xaale bi neen ma seteem, ma ne ko ma aussi bëggal ki la bëgg ak ki la bëgg. Xaale bi ne ma seteem, ma ne ko ma o ah.
Mbokk internet Sans Limites, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, kontaan ci ànd bi ngeen ànd ak ñun. Alors tey ñu seet si Ouzin Keita, mun naa ko wooy sa sama tooma. Ouzin Keita la ñu seet si, war a seq ak moom waxtaan bu gàtt. Mais Ouzin, maa ngi lay nuyu.
Asalaam asalaam ak ginnaaw Yàlla mu ñu tamit sant sama ñaar waajur. Maa ngi sant samay fan, sant samay soppee, di ñaanal Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg si bak seen xam, di wax sama papa, sama yaay nekk suuf si suuf ay seen kaw si bak seen xam sang sang. Di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di la nuyu yow sama tooma muy Ousseynou Karbala.
D'accord, mais Ouzin, yow macha Allah, gars yi nag da nekk de xamuñu la nag, gis nañ ne nga julli ba pare yor sa kurus di wér. Gars yi dafa mel ne facette boobu xamuñu ko si yow, ñu ne jàpp Ouzin Keita moom.
Waa, xam nga àdduna bi, Yàlla xam na nit ki day xam boppam. Nit mun na bañ a xam, man soxla kenn xam, Yàlla soxla mu xam. Lu ma waay waxal wala lu waay waxal sama fu. En tout cas na ma Yàlla xam, ñu baax na xam na moom. Waaw, comme ay ma ay bodde wala ay dof xamee wala ay baadoo la, loolu sama fu de ça.
Mais gis nañ tam seen nit yu baree bare dañoo jékki-jékki gisatuñ la ak ñoom wala déggatuñu nga wax si ñoom, jaruñu li. Mais seen nit yu bari lan la, yow yaay tooñ wala?
Xam nga yenn saay nit na ànd yow nga bëgg ko te Yàlla tax. Xam nga Sénégal xamuñu ko lu bëgg te Yàlla tax. Sénégal dañ xam koo xam ne da leen jaay star wala da leen jaay lu xëj lu amul. Man sama àdduna damaa fa sama àdduna te yëg ma succès, fay ma succès si sa moom bëgg am bëgg ma succès, ndax man sama àdduna lépp dama nit ma la jàppee damay ànd yow ànd bu sincère, ànd bu dëggu, te sama nit kenn ko laal, loolu ma Yàlla bindee. Am ñu ñoo xam ne xamuñu loolu, boo oyofee si ñoom, bu la oyofee si ñoom duñ la gëm, du ma ànd ak ku ma gëmul. Am ñoo xam ne tam bu méttee doon gis, bu neexee ngay def bëgg te dëkk bi nangam nangam, di leen tudd, ñu lay wax lu baax, ñu ji ñëw si yow.
Mais tendance soo leen quoi.
Man am ñu ma tendance kay, am ñoo xam ne maa def ma benn yoon, ñaar yoon, ñetti yoon ma fayu.
Ñu ñëw def benn yoon, ñaar yoon nga fay.
No jaru ko. Xam nga yenn saa yi nit mën a def benn yoon, mën nga ne erreur wala cat la wala seetaan moo bëri doole. Ñaar yoon mi nga ne kay kat moo ko tay, ñett yoon mi nga soog a dëggal.
Keroog gis nañ si conseil Sidy Diop nga yëg toj ko, wàccee ko sa sañse bu rafet, xool daal yi. Mais Ouzin, li nga sañse rafet na. Keroog lii nga yóbboon ci Sidy Diop daa mel.
Daal di la yóbbu, waaw. Daal di kii moom ko jox jili, sama xarit bi, jili soog bi nekk Yoof, mooy sama sponsor, moo jox ay daal yu baax may sol.
Mais keroog lan moo la yóbbu ci concert Sidy Diop bi?
Nan maa invité moo tax ma wàcc concert bi. Si sama rakk la, sama xarit la, xale bu baax, xale bu yaru, xale bu ma jox cër, bëgg ma ba musuma xeexe, musuma xulo moom nag. Xeex maa moom, musuma xeex, musuma xulo moom.
Yow mosoo xeex Sidy Diop?
Non, musuma xeex moom, musuma xulo moom.
Mosoo ko song?
Non, musuma ko song.
Yow mosoo attaqué Sidy Diop?
Non.
Koo mos a attaqué?
Mus si mus naa ak benn estafa bu ma tooñoon. Waaye si musuma xeex, musuma xulo moom.
Ñoom ñoo la invité nga ñëw quoi.
Invité ma ñëw, mu wàcc xew bi, ma nekk invité de mu wàcc xew bi, wàcc concert bi, dugg si ñëpp yu xale yu bàyyi fa pën dem sa yoon. Lii laa def.
Mais yow daa mel nag waa Subatel nga gën a jege léegi que Faramareen.
Non, man ñëpp laa yemale. C'est que nit daago fu la bëggee day waa Faramareen. Wax dëgg Yàlla, nga bëgg nit ànd ko te Yàlla tax mu yàgg, nga dem ñu lay xeeb wala di lay minimiser. Saa ma fa demee ma ñibbisee, sama xol bi du neex. Da man damay dem foo xam ne sama xol day neex. Du ma dem fu may xeebee, du ma dem fu may manqué. Si dama invité moo tax ma dem. Bu ma invité, xam ne jox ma sama cër, xam ne kii maa ko invité. Bu ma ñëwee dama yëkkati. Du ma dem foo xam ne fu ma kenn yëkkatiwul, du ma dem fu ma ñi di xeex, du ma ko def. Damaa sonn si xulo bi si xeex su Ouzin Keita génn wax bu yàggee na Ouzin Keita dafa ñàkk xolom, Ouzin Keita dafa ñàkk personnalité. Te àdduna da ngay am personnalité, am fulla sa bopp, xam li nga bëgg, am Yàlla Yàllaay boo ñàkk Yàlla Yàllaay boobu.
Mbaye Kouthia bi ngay tëkku si réew mi pour lan?
Loolu du ma si wax. Xam nga Olof Njaay ne na ma preuve laay def. Wax Mbaye Kouthia tax maa jóg. Wax ma li nga ma bëgg a wax mu jeex. Wax kooku taxumaa jóg. Wax ma leneen.
Ma wax leneen. Mais dañu gis célébrité seen mariage day yëngu rek, ñu si bari, même ñi si gën a nekk xale, ñi si mujj. Boo xoolee Mario doom day Sidy Diop, ndax day dem ci soirée Sidy Diop bi. Keroog gis nañ Mario, gis nañ keroog bi mu demee ci concert Sidy Diop bi, ngeen baal ma, Mario keroog bi mu demee ci concert Sidy Diop bi di baat rek, ñu bëree bëri naan ko Samba Alaar la, demal nga jëli sa jabar jeeg yooyu. Loolu noo ko gisee?
Man loolu ma si wax te ma si baax na seen vie privée la. Mario xaw ma ko, xamaanu ma ko jabaram, ndaxte xam naa ko nii minutuma ñoom maa ñoom minutuma ma, du ma si wax.
Tey boobu amoon loo koy xelal en tant que frère.
Xam nga sëy du même fan, du ñaar fan. De nan la sëy dafa am seeti am.
Sëy am.
Sëy am. Sëy am. Bu nekkee bëgg na ko, bëgg na ko, ñu jël seen erreur, ñu toog ko seen biir, mu nekk seen vie privée. Ndax am na loo xam ne dalay métti sa biir, am na loo xam ne sëy naat mënut a ñàkk, foog mu yëngu. Sëy bi du yëngu sa nga xam ne sëy bi nañ kaa programmé. Sëy dëgg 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 dina métti, ku góor ku ne benn sëy neexul. Waa da ngay toog bu lu méttee, loolu lu métti ngeen waxtaan ak seen biir. C'est que boo siiwee tam mënut a ñàkk, da ngay wóoru kenn, kenn wóoru kenn, kenn wóoru kenn, ba affaire bi daw. Xam nga ba boo siiwee dafa am ñoo xam da ngay foofu mënut a ñàkk, dafa am ñoo xam ay hypocrite ñu nekk seen ginnaaw. Ku si mel ne Wally Ballago, ñi ko wër bëgguñu ko, ñi ko gën a sori ñoo ko gën a bëgg.
Ñi ko bëgguñu ko, ñi ko gën a sori ñoo ko gën a bëgg. Mais moom dañ koy tuumaal nag wàllu doxaan ak yooyu, dafa bëgg jigéen ak yooyu, moom Mario loolu.
Loolu ma si wax.
Est-ce que nit war na tas sëyam ndax voilà waa ji day doxaan?
Man loolu du ma si débat, ndax fekk ma ko, gis ma ko. Tubaab dëgg la bëgg de, tubaab nee na méfie-toi loo ki doox. Waaw, allemand bi ne gudden taaka, français bi nee na.
Wax nga ko mais fii tax.
Waaw, français bi ne bu la neexee, français ne non, allemand bi ne gudden taaka, anglais bi nee na I don't care.
Ouzin Keita, alors Ouzin, mais nag Ouzin nag coow li nag bari na, ñu gars yi naan Ouzin gëj na génn. Ouzin nag temps yi nag gars yi nañ sa buzz wàññeeku na. Ouzin, est-ce que waroo génne dara tamit?
Non, c'est que maa ngi préparé ba ma toog moom ñoom la ay promoteurs yi nekk sama ginnaaw, ñoom laay xaar ñu def affaire, ma génne affaire bi. Maa pare naa ba yàgg, xam nga laay xaar pirip ma génne dëkk bi yëngu. Xam bu ma génnee dëkk bi yëngu, ndax lu may def dama kaaw, damay osé. C'est que man at nga mën a jàppale at moom, at bu ragal dama ragaluma, dama osé sama bopp. Man at star damay def comédie musicale, waaye en même temps yëf dof yi ma daan def dama koy dépassé. Boo woowee si liggéey nag, ma liggéey ba mu neex. Comme yenn yi yu manqué yi nekkatuma si, ndax sama kër kenn fayalu ma ko, sama kër famille kenn fayalu ma ko, samay dem ak kenn fayalu, samay départ kenn fayalu ma ko. Fi dëkk bi kenn mayatul kenn, kenn joxatul kenn. Waaw, boo amul foo jàppale day métti.
Mais Bijou moom yéen a ngi mi ngi nekk sa yaay ba léegi.
Sama yaay la, waaye yaay Pawlish Mbaye gën a doon.
Nga ni?
Bijou. Waaw, ngeen dégg ma, yaay Pawlish gën a doon yaay dëgg-dëgg. Xam la mooy yaay? Bu méttee sa yaay ànd yow jàppal la, bu neexee sa nga gis sa yaay. Amatuma nday, amatuma ba sama nday gaañ, sama baay gaañ, mu nekk jirim. Bijou Ngoné jàppale ma, Bijou Ngoné fayal ma sama kër, joxuma oto, joxuma ay millions. Nay leer pour ngeen comprendre. Waaw, du sama yaay, yaay Pawlish Mbaye la.
Lu tax nga ne yow Pawlish dafa defal Pawlish Mbaye lu mu la defalul yow?
Ba pare ma takk jabar, Bijou Ngoné moo jàpp.
Baal ba ngay takk yow.
Non, du may takk nit. Ba pare méttee, saa bu méttee si Pawlish Mbaye day taxaw Pawlish Mbaye. Man Bijou Ngoné ba ko nit laalee dama koy taxaw, musuma taxaw. Dégg ngeen coow li ma ñuy def, saa bu ma toroxalee Bijou Ngoné du si wax. Da moom saa bu nga ko toroxalee ma génn wax. Man ne kenn du ma jàppee mankan, kenn ma jàppee kunkan. Bijou Ngoné du sama yaay tey, du sama yaay ëllëg, ma kenn waxati li maa ko wax.
Li nga wax garaaw na de, jubóo mën na am de.
Xuluma moom xulewunu, am nga droit wax ko, ndax tey jii man doo dof mën na jàpp ma. Dégg naa lépp, Ouzin Keita dafa dof, Ouzin xelam neexul, maa ngi sama xel, maa ngi sama kii. Bu sama xel neexoon, Bijou Ngoné ñaata yoon nan toog muy def émission, man ko masa nga def la defal laa. Bijou Ngoné man la imité. Bijou Ngoné bu mu demee ba gën a mën a wax, gannaaw Yàlla man la. Dégguma de. Si man lay coupé, dama ne ba coupé Bijou Ngoné mënu woon wax. Ginnaaw bu mu nee wax, ginnaaw Yàlla man la. Et dëgg naa dotam naa de. Waaw, moo waxee dëkk bi yëngu, ndax damaa xam samay wax daa am fu ma teg, samay wax daa am fu ma koy teg, dama dégg olof.
Yow da nga jàpp ne Pawlish Mbaye la gën a jàppale ko yow.
Waaw, na dakaa wane, waaw.
Mais yow njëkk da nga naan Bijou sama yaay la de, tey nga ne Bijou du nekkatul sa yaay.
Xam nga Bijou Ngoné Pawlish Mbaye nen ñoo gën a dund. Man damaa ñëw la ñu xamante Pawlish Mbaye la bokkoon koñ, moom la bokkoon nanga, moom la gën a dundal. Waaw, na Pawlish la gën a waxtaan ak yenn yi.
Kon kay nangul ko li muy defal Pawlish mu lu tolloo li mu lay defal.
Waaw, Olof Njaay nee na bu méttee nga daw, bu neex doo ko mos a fekkee.
Da nga metti gisoo ko.
Jàpp teew ba asgo mën. Bijou Ngoné sama problème, Bijou Ngoné musuma wane ma problème nangam li na def nangam. Bijou Ngoné musuma défendre, dama koy défendre. Du ma ànd nag nit bu nekkee sa yaay day défendre, di waxtaan, di la yedd, di lay xelal. Waaw.
D'accord.
Waaw, ñoo dugg foofu ten génn leen wax leen.
Ñu wax.
Sama xol.
D'accord, Ouzin Keita nag gis nañ ko tey si beneen facette quand même, ndax li muy wax nii nag ñàkk nag mën naa wax ni ñor na ko lool ci biir xolam. Donc ni muy ne diggante ak Bijou nag, xam naa boo déggee wax ji nag, Ouzin sa doom la, donte nee na nekkatoo yaayam, waaye sa doom la, woo ko nga waxtaan ak moom. Mais xanaa kon Gabriel Kane nga jël, ndax sànq yaa ngi may wax wax rafet si moom.
Waaw, Gabriel Kane dafa baax, dafa gën.
Dëgg Yàlla, ku baax la, ku gën la. Même temps Awa Baldé tam ku baax la. Ñëpp ñëpp ñoom baax bii su am problème. Am na jikko bandi waa dafa baax. Waaw, xam nga jikko mënut a ñàkk ci borom pax. Xam nga Bijou Ngoné, jikko bu mu am moom laa am. Ndax bam naa bu cencee ma cenc, man dara saf ma da ragalu ma dara. Waaw, te li ma xam daa bëri.
Ne gab moom moo nga jëloon téléphone yi.
Waa Gabaka dafa baax, gën diis kenn boobu jigéen gu mën góor. Sama waa ji sincère nga, dëggu nga, dooy pëkk doo ko sama wax lii.
Kon yow ci moog audio ak Adji Sarr bi, yow Gabriel kan nga faral daa mel ni?
Man nga Adji Sarr bëgguma ko, xaw ma ko yam Yàlla bañum Adji Sarr. Waa jikkoom neex ma, bëgguma ko ndax nit fitna la.
Gën kii doon waaj a xaru kay xam nga.
Nit ko tas kër la, da nga ko waroon jox mu xaru, mu dee, ñëpp noppalu.
Alors ñu ñëw ci nga xamante ni moom mooy Aziz Ndiaye. Gis nañ ni nag keroog ba gàmm ga, ba nga nee, ba nga waxee ne dañ la humilier, ba nga woote fii sa kër conférence de presse, presse bi yëpp ñëw jël couvrir la, nga wax la métti yëpp si moom.
Madame Gaye laa defee sama kër, sama kër tante bi laa ko defee. Waaw, loolu ma xam nga Olof Njaay nee na doomu aadama nit du xeeb doomu aadama, ku fàttalu la fal loo fa day gën a gaaw la doomu aadama. Nit boo nekkee nit nga bu fekkee sa mankat bi si mbedd bi wala sula bi si mbedd mi wala caga bu mànn si mbedd bi, yaa ma Yàlla baat si kàddu gi, dëgg jël sank ba mu set, nga jo nga sank ba mu set, nga jox ko mu lekk, jox ko mu naan, nga taw ko siyaade, jox ko kurus, ne ko ne asafla asafla, wala nga ne ko ne Allah, ne laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah, mu tudd Yàlla suñu borom, ngay waxtaan ak moom ba mu bàyyi di ko ba bu heure wala naana jotee nga jëkkati café Touba jox ko, ne ko naanal. Bu heure naan jotee nga jox ko meew, ne ko naanal. Heure bu jotee nga ne ko jàpp, mu jàpp, nga jiite ko di julli. Bu yàggee xelam, heure boobu mu ko daan def,
Ñëwee rek day ñëw.
Heure boobu mu ko daan def, bu ñëwee xelam si lu baax la koy teg. Man damaa bon wala ñoom Aziz Ndiaye damaa gën a baax, wala maa gën a baax judd, wala nan maa gën, wala nan def loo xam ne def ma ko. Ñoom gën maa baax, gën maa nekk fa Yàlla, ndax li may gis ñoom duñ ko gis. Ma neexoon sama kër gi day fees dell. Baa xam nga seetkat kuy dàq kuy seet tey laa tey.
Xam naa si dara.
Kuy seet Kuy seet wala kuy gént, kuy seet kuy gént, damay gis lépp.
garaaw.
Ma dëj moom bi xamoon naa dëj na am.
Nga ni?
Xamoon naa ko.
Boo ko xamee woon?
Ay mbir tey ma xam benn secret. Di ngeen dégg ku siiw kuy gaañu ginnaaw moom gi dina tàng jër. Waaw.
Góor lay doon wala jigéen?
Xaw ma de, ku siiw daal. Waaw, comme si star la bokk. Waaw, mën naa nekk waykat, mën naa nekk star, mën naa nekk ku ñu xam.
Da lay gaañu.
Waaw.
Mais bu dee Aziz, keroog dañoo gis sa point conférence de presse, xaw ma déclaration bi ngay wax naan man ku ma tooñ sama àq dina la dal, ku ma tooñ di nga ko gis. Mbir bi mu am nii ak coow nii soxnaam ak yooyu, ndax yow da ngaa gisoon loolu wala comme da ngay seet?
Non, gis ma loolu. Damaa wax sama xol la Yàlla, damaa wax sama xol la, du ma ne du ma tëkk ko Aziz, Aziz doomu jàmbur la. Ndax ku nekk yéen ma Aziz lu ñaaw. Bu nekk yéen naa Aziz lu ñaaw, yéen ko sama kaw. Maa ngi Aziz sax daa war day noppalu, maa ngi ko waxee noonu, waa wax ma ko sama xol, ndax yéenu ma kenn lu ñaaw. Man du ma def nit lu ñaaw. Mun nga maa tooñ nag, sama xol bi tàng, ba ma def émission, ba ma taal sama portable bi tontu wax la wax ci wax ju rëy. Waaw, comme ma jàpp nit lu ñaaw du ma ko def, ndax sama xol mënu ko. Ku ma tooñ Yàlla attama yow. Lu gën a rafet bu nekkee Aziz Ndiaye def ko. Aziz Ndiaye bu mu xëyee damaa waroon woo téléphone, gis na coow gi sama maa ngi soog a am gàcce lu ma métti gàmm gi. Bàkki laaj musuma jooy sama àdduna. Ba ñu bisee fu ma dal dama doon jooy, damaa ba ñu bisee damaa sangu jàpp julli, ndax xol bu tàng am métti xol. Ba tey ji loolu damaa jàpp, ba tey ji loolu damaa métti. Doomu am ni kin ko humilier, humilier nit baaxul. Bul xool tey, xoolal te Yàlla tax. Yàlla suñu borom nee na nit ki kenn du toroxal doomu aadama, kenn du wax wax ci doomu aadama, kenn du toroxal doomu aadama. Aziz Ndiaye damaa ne man Ouzin Keita bu nekkee ñoo ko def, yaa ma Yàlla atte ñoom. Aziz Ndiaye bu nekkee def ko moom, damaa woon na ma kat Ouzin li Allah métti ma, baalu ma ak wax ma ne maa ngi jégalu. Waa def loolu. Waa ak Aziz Ndiaye xale yi def nañ avant vidéo bi ñu def, avant ñu def vidéo di avant ñu def vidéo di ma baalu, def nañ vidéo di ma xas naan Ouzin Keita ay yére jigéen la son nangam nangam. Ma noonu def vidéo wax na wax ju ñaaw. Après si la gisaat ñu def beneen vidéo, ñu def beneen vidéo di ma baalu ak da man dem naa gàmmu ga, man cuub laa sol. Pourtant dem naa fa, gis naa fa ñu sol ay borode, gis naa fa ñu sol ay pir ay góor, gis naa fa góor yi def ay rente si ay gàmmu, gis naa fa góor yi takk ay seen or.
Gis naa fi góor yoo xam ne bënn ay làmmiñ. Ah, bu ma tax a wax nag, man li ma xam dafa bëri de.
Sa àq moo ko dal, dëgg la.
Sama ak lépp mën naa nekk, du ma si wax. Man daal ñaanal ma ko loolu. Waa nit ki boo tooñ nit da nga koy baalu. Bu ma tooñ sa yow si Antoine tooñal ma nga woo baalu ma ak ma Ouzin Keita Allah ngaa man sarak laa. Ndax ba ngay liggéey mbiskit ba ñu boobu ba dara du dara ba yaa dëkk biir Géejawaay noonu fecc ma ñoom dégg ñoo doon feccal. Ah, Aziz Ndiaye, Aziz Ndiaye, xam naa la, xam nga ma de, xam naa la da kaa fàtte. Mbiskit bi nga doon liggéey Géejawaay ñoo doon feccal ma ñoom dégg ñoom penkaay ñoo doon feccal. Waaw, yéen ma la lu ñaaw nat, ndax tey jii jurit laa man kay ta jurit laa. Yéen ma lu ñaaw waa ba ëllëgee nit du toroxal doomu adama, nit du weer doomu adama, nit du humilier doomu adama. Nga humilier koo xam ne àdduna ñëpp dañ kaa bëgg, nga humilier koo xam ne bëgg na ku ne si àdduna, nga humilier koo xam ne yàgg naa béggal doomu adama, yàgg naa suturaal doomu adama, yàgg naa fekk nit mel nga si tànk sa xol sedd. Lu mu bon bon boo bëggul tam say doom wala sa entourage am ñu ma si bëgg. Da li nga gàññee dangaa gaañ ay famille, ndax sama famille neexu leen. Man aussi am na famille, am naa famille, ndax sama famille bëgguñu kenn xam leen. Man nday gaañu, bàyyi gaañu, sama rek gaañu, mu teg loolu lool ay métti sama biir xol, mu dem may dem yëpp pour défendre sama bopp. Ma neexoon ma toog Europe ba ma toog États-Unis liggéey fa. Waaw, damaa ñëw sa gàmmu, ñëw sa gàmmu fas yéene ñëw pour ñu kaf ñu reetaan, pour ma ñëw gàmmu si ana samay nit ngeen imré ma. Bu la neexuloon yow yaa ma woo téléphone, kon dalaa neex. Te li nga def ñaaw na trop de, yéene ma leen lii nag. Waaw, am ñoom kenn doon tooñ man kay, te ku ma tooñ Yàlla attama yow. Waaw.
Ouzin, mbir mi nag xaw na jamono ji nag, comme ni ma la wax rek, comme ni ñu ko waxee, soxna si ñuy wax ci xibaar, donc mënuñu ko wéral, mënuñu ko kiiwal, ñuy yéex ci xibaar ni dafa dem, maanaam dafa fay. Déjà ñenn ñi jàpp ni Aziz dafa exposé mariage am bi ak ki nga xamante mooy Aïssa Rasoul, dem lune de miel wane koog yooyu ci kilifa. Loolu est-ce que jàpp nga ni yoon?
Man loolu bu ma si débat, bu ma si dugg seen privé, ndax Astou Rasoul xale la. Astou xam naa ko, xam naa ko nii, xam naa ko man si ngoom moo tax ma xam ko. Astou Rasoul si ngoom moo tax ma xam ko, si ngoom moo tax ma xam ko. Astou Rasoul xam naa ko, xale la. Kii itam jabar Aziz Ndiaye moom ñoom xaw ma leen, wante xam nga jabar boo amee da nga koy wane, ndax ñooñaa seen sëy la, am nañ droit def lu leen saf. Ma loolu du ma si débat, ndax seen vie privée la. Man li ma def moom.
Jabar naw la la tamit.
Waaye jabar naw la, xam boo amee ñaari jabar, ma dëgg Yàlla bu ma sori, wax dëgg Yàlla bu ma sori, ndax du ma tooñ, du ma dugg ci loo xam mooy loolu.
Mais yéene ko tamit.
Yéen ma ko
naan ah.
Mun lépp mën nañ wax loolu, xam nga damaa wax la xol, damaa ne nit kenn ko toroxal. C'est que yenn saa yi man ma fees de lu ma tëddee lu ma takk ko tire. Man Aziz Ndiaye tey bu ma woowoon tey mën naa ko wax ay sarax loo xam ne bu ko defee dëkk bi yëngu. Mais foo nekk lu ma xam dafa bëri de.
Bu dee ay sarax jabaram ñëwaat. Yéen sarax waa di dem géej gi jël sooma di ko xam ci géej comme ni nga doon def.
Non, loolu mën ngeen ngi jàppee amee dëgg laa def.
Mais yan sarax ngay digal yow bu la Aziz Ndiaye seetoon, yan sarax nga koy digal?
Dama baax laa ko bàyyee, nekk sama xol dañ bàyyee. Du ma la man bu nekkee merew ma ko damay fen, dama kaa mere sama biir xol.
Kon su la baaluwul daal leneen mën na ñëw.
Xaw ma de.
Su la baalu soxna si ñëw.
Xaw ma de.
Yaa ngi seet ban boo nee tekk nii rek damay xam ne yaa ngi seet, da nga garaaw, xam naa la de, dañoo yàgg loo gis waxal.
Loolu du ma wax tim caméra di wax loolu may wane woo.
Nit ñi di seet en direct.
Kay ma xam ne am na sëñ soo xam ne nay dem si ay borom kilifa, sëñ soo xam ne nay dem si ay kilifa mu wax leen lu xew suba, wax leen kii nii la mel, kii dana mel, dox ma si yooyu. Man ñaata sëriñ laay woo da ngay wax ay secret ñu koy waxaat.
Suñ bari bokk soxna.
Waaye kooku mooy kon ma kaa naw la, kooku sëriñ, kooku dul kat la, bàyyi ma kooku yow, kooku sëriñ ambiance kat la. Ngoone Njaay géwal Fatou Laobé lëmbërkat taxumaa jóg. Man wax ma leneen ba ban kaa nga bëgg a waxaat.
Ouzin, xam naa fu ñuy daaneel waxtaan bi sànq ñu, en tout cas dañ ko dégg rek, mënuñu ko wéral. Koo xam yow danga ko xam, xam nga ko, dañ ko takk takk suuf te yow xam nga ko, kooka la.
Yo baagale loolu parfum ma ko wax, ñaari nit woon dama ko wax. Parfum moo téye laminam bis ngoone moom la doon woo di ma tàpp, moom la doon woo ñuy mbarak di mbarakante. Man kan laa takk takk suuf moo tax nga dem di minière, moom moo tax man ko moo tax nga dem Belgique, jógee Belgique dem fii nu tudd dëkk chinois yi, du chinois day kii siin xaw ma. Man ko li nga def woon. Parfum xam moom téewu laminam moo woo dëkk bi ñëpp wax ko lo ah moo ne maa ne bis nga da nga takk takk suuf, dama ko doon mbarak, dama ko doon tàppaas sax naa ko naa takk takk suuf.
Lu ma tax nga defoon li lumière defi nangam. Moo dëkk bi ku ne li ma woon ma dégg Bijou nga takk takk suuf. Xam moom teewu laa mi nam amul sutura. Nit bu la Yàlla boole moom dëgg la. Bijou li mu mel na maama mertuñ ko sekkul dara lu ñaaw nag. Wante Paul Mbaye fu mu toog da koy weer, loolu baaxul.
Pawlish Mbaye ngeen day weer Bijou Ngoné.
Fu mu toog da koy yàq.
Premier njëkkam lay weer.
Foo bëgg kenn boppam la bëgg moom. Fu mu toog day yàq Bijou. Boo nga wër dëkk bi yëpp di yàq Bijou ne ko da nga kaa takk takk suuf. Waaw, wax jaa ngi commencé dem nag. Wax jaa ngi dem de.
Kon la bëgg wax na noppi.
Man du ma si débat. Waaw, maa ko wax si ambiance si mbalak.
Mais loolu amul quoi, yow li nga wax ni amul.
Man lu wóoruma de. Bi am na fitam daf ko dara saf ko nag. Am na fitam de.
Yaa mais sa xarit bi Pawlish, journaliste temps yi daa mel nañ ko boycotté de.
Journaliste yëpp a manko ba ko. Xam nga journaliste dëgg la garaaw nan, wante journaliste sa niveau ndax moom journaliste yi moom lay wër suba ba ngoon. Moom li muy wër journaliste ma ko tee journaliste xam moom moo bëgg émission, man émission bëgg ma. Man émission bi moom bëgg, man bëgg émission man est naa toog ne kaa leen jël ma. Man yenn saa yi am na journaliste yoo xam ne dañuy ñëw forcé ma par force di ko wax. Damay wax Ouzin maa ngi ñëw sa kër. Bu ñëwee jënd ma benn boisson, man naa ñu toog waxtaan ba taal caméra, man ko looy def nii. Man émission du ma ko wàcc. Gis nga émission wàcc naa ko wala waaju ma ko.
Waaye en tout cas sañ nga de. Moom waaj la wala? Daal xool daal yi.
Eh jili daf mën nat sama waa ji kenn du moom jili. Jili cuus ak a mën.
D'accord. Mais kañ moom foo yóbbu mu jox ma cuus ñu tàggatoo?
Naa ko woo léegi nii.
Woo ko?
Moo ko adalt.
Waaw. D'accord, mais tàggatoo ba pare rek.
Maa ngi tàggoo ñëpp, di nuyu ñëpp, di nuyu ku nekk turam santam. Di nuyu kilifa diine ak kilifa aada yi. Di wax Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg si bak seen ama sang sang.
Mooy woote nii de. Xam naa ñu tàqali ko. Mbaye Kouthia. Mbaye. Mais Mbaye, man dama nekk di def émission en direct nii nga may woo.
Ah.
Maa ngi toog nii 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 ak Ouzin Keita dafa moom émission.
Ah.
Waaw, doo ko nuyu?
Non, non, c'est pas moom loolu.
Eh, nuyu ko nag. Allo? Ah. Ah. Muy ñaaw de.
Dëgg da may wax samay nawle artiste. Am ñoom nekkatuma si. Bàkki moom fii nekk nekkatuma si de.
Mais yow nga jël avance su jëm si production.
Jëm si joxewul benn avance, joxewul dara. Waaye ma yow jëm si moo daa ko dul ñëpp.
Yow jëm si yow.
Jox ma avance.
Ouzin, gërëm nañ la, sant nañ la, kontaan nañ si waxtaan.
Ah, fay naa la sama tooma Ousseynou Karbala mi nga xam ne moo nekkoon doomu Yonent bi, tey ñëwaat nekk seex Yàlla yi, sama xarit bi ku baax ku gën, macha Allah. Di nuyu waa Saint-Louis, di nuyu sama xarit pour photo bi, sama xarit séeréer bee toog lekkat cere.
Merci beaucoup. Gars yi, ñu leen jox rendez-vous ñu noonu. Ouzin Keita la ñu amoon, moo tax waxtaan bi demee ni xam nga këram lañ ko fekk. Donc c'est relaxant waxtaan bi, ñuy kaf waxtaan ambiance. Donc voilà, di ko ñaanal jàmm, di kontaan ci disponibilité bi également. Merci beaucoup, jaajëf.